Góor kattan bi ngeen doon laaj ñëwaat na, di garab goo xamante ni dafay faj néew kattan, di faj impuissance sexuelle la, di faj li nga xamante ni maanaam góor guy gaaw a daanu, di faj li nga xamante ni moom mooy faiblesse sexuelle. Di garab goo xamante ni ay gàncax lañ ko defaree, mu nekk lu wóor, 100% naturel la, amul benn effet secondaire. Góor kattan daal ñëwati na, nekk loo xamante ni nag traitement la loo xamante ni da lay faj ba nga weer. Góor kattan, waaye nag am na benn sachet bu ndaw a ndaw a ndaw boo xamante ni spécial, boobu la ñuy woowee buuru kër ñi naan soo dawul duma daw. Boobu moom dafa garaaw, dafa mucc ayib. Boobu moom ñi ko jël xam nañ ko bu baax a baax a baax, yaakaar naa kenn dootu ko présenté. Góor kattan daal la, képp ku si bëgg rek na nga woote 77 929 21 07, 929 21 07. Waaye nee nañ nag yemuñu foofu dee hémorroïde nag ak li nga xamante ne mooy ndoxum siti nag, dañ koy faj ba mu weer. Traitement lay doon, ñu faj ko ba mu weer. Góor kattan daal moo ngi noonu ak góor kattan bii mooy baax baax.
Salaamaaleykum gars yi, maa ngi leen di siyaara, di leen jox seen wàccuwaay, di waxtaan ak yéen ci benn waxtaan bu gàtt rek bu ñu war a waxtaanee, mu soxal lu jëm ci làmb. Man Galaye Talibé Bamba nag ma ciy waxtaan ak yéen, di wax ni am naa tey mbetteel lool ci làmb, am naa tey mbetteel lool ci làmb. Lu tax ma ne am naa tey mbetteel ci làmb mooy tey làmb dañ ko commencé di yàq ci xawma yan façon, wala ci yéen sénégalais yi may déglu, su ngeen xamee ci ban façon la ngeen wax ma. Ma gis face à face su Ama Baldé Émile François Gomis, di face à face bi Sénégal yëpp doon xaar tey, di doon duplex boo xamante ne ni ñëpp doon xaar lu ne. Làmb dem ba yàgg mel ni dafa yàqu, te sax yàqu na laay wax, ndax bu ñu demee bàyyi gox ak gox di jàppalante te adversaire yi toog. Ma gis tey affaire bu ma bett ci reporter, en tant que ay reporter yu toog, face à face bi dem ba mel ni du Ama Baldé ak Émile François Gomis. Ma gis ni dañoo dem wàll ji yeneen, créer leneen ci biir face à face bi. Non, te or que Ama Baldé ak Franc lañ soxla woon tey, soxlawuñ ci woon keneen. Keneen comme sa conseil, bàyyil ba suñu face à face jeex. Ku waxul dëgg nag waxi fen. Làmb yàqu na. Lu tax làmb yàqu na mooy bu ñu demee ba tey jii ay reporter war a dajale ñaari mbër yi jàkkaarloo tey, ñu janoole leen ñoom ñaar, ñu toog war a wax lu jariñ Sénégal, ñu jël ay mbër yi nga xam ne signante wuñu contrat. Gis nañ fa ni ko gars yi di waxee, gis nañ fa, wala boog ni ko 5 tonnes di waxee, gis nañu ñeneen ak ñeneen kër ngóor ak waa ji ba bëgg a indi loo xamante ne Sénégalais yi soxlawuñ ko. Te jàpp naa ni François Gomis lañ soxla ak Ama Baldé, ñoom la ñu soxla woon, muy combat bu am important. Kon face à face bu mel nii ñu ngi koy door a gis ci làmb. Man en tant que Galaye Talibé Bamba maa koy wax, yenn melokaan yi na ko nit ñi bàyyi, gémmiñ su waxul dëgg wax leneen. Franc ak Ama Baldé ñoo doon def face à face, ña fa ñëw ñëpp amuñu fa soxla, parce que kenn ku ci nekk am nga contrat boo war a remplir wala nga créer beneen contrat. Affaire bi du ay daw làqu. Mention spéciale nag à Ama Baldé, mention spéciale à Ama Baldé. Lu tax ma ne mention spéciale à Ama Baldé mooy Ama Baldé lu wax ji bari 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 bari, buñ ko poussé ci Modou Lo danaan nangul naa ko, parce que face à faceul ak Modou Lo, face à faceul ak keneen ak keneen ci parcelle. Franc la am, Franc la face à faceal. Kon ñeneen ña fa ñëw, muy Modou Lo di beneen mbërëg di beneen camp, Franc Ama Baldé lañ soxla. Ak lu làmb bu ñu dugg naa fekk suñu biir nan boole ñaar ñi war a daje, te xam ni Ama Baldé ak Franc ñoo war a daje, muy jàmmaarloowu xale. Ama moo laaj Franc, Franc laajoon Eumeu Sène. Tey gis nañu Eumeu Sène mu ne Ama moom la jëlal combat bi. Non, contrat bi Ama këram la versé. Gis na làmb buñ koy yàq, làmb buñ koy yàq, nañ waxtaanee li nga xamante ni moo fi nekk tey. Du woon ña fa toog ñëpp, du woon seen face à face, Ama Baldé la woon ak Franc. Beneen bi mooy Émile François Gomis, may wax ci yow nga bàyyi xel bu baax. Làmbi jànq ngay bëre, làmbi mag ngay bëre, donte ay xale yu dëkkante ngeen, waaye ay làmbi mag ngeen di bëre. Beneen bi mooy Franc, moo wax la ko nga bàyyi xel bu baax a baax, da ngay bëre juróom te yor benn adversaire. Am na ci mbër mu dem ci sëriñ fay ko 2 million, man maa koy wax, ngir nga daanu. Kenn xamul nag kuy daan suba, Yàlla rek ko xam, mais ñi la yéene defet daa bari. Te bu baax laa lay wax, boo weddee li ma lay wax nii, buñ nee dimanche la combat bi, samedi yónneel arène nationale, di nga fa gis ay ndëggu sërëx yu leer. Te làmb ji da nga koy bëreeg àdduna, di ko bëreeg lu kenn mënta wax. Am na wax yoo xam soo ko waxee da ngay nduru ku tooñ. Te li may faral di wax, xale bu amee ay mag yu koy wax Warul mën di doon lantinoor di sennal ku nekk. Mais dama ne la Franc, bàyyil xel ni cinq adversaire nga am, kaat yi du ñu Ama Baldé. Ama Baldé mooy cinquième bi. Beneen bi mooy ñi fay xaalis pour nga daanu ak ñi taxaw pour nga daanu. Man maa la ko wax, man Galaye Talibé Bamba. Gis nga combat bi, boo ci jógee dañ naan amoo public, dañ lay jox mbër mu la fay nga jóge fi. Ñenn ñi nee nañ yaa mën, yaa ëpp doole. Waa d'accord nañu, parce que yow la ñu wax ni yaa gën a féetee xale, te effectivement yaa gën a féetee xale. Man li may wax xam naa ko, yaa ngi dégg. Mais dama bëgg nga xam ni bisu làmb ja, yaag Ama Baldé, ay foqet moo ciy génnee làmb ji. Man maa leen wax lii, làmb jinn la, du ay bët yu ay bët dul gis. Waaw, man nag maa ngi ci mbedd mu yaami, làqatuuma kenn. Te dégg naa am ku ne Franc Ama Baldé, ku ci wax nu muy demee ak kuy daan. Boo ñemee li ngay wax, contacté ma man, contacté ma man, ñu dem gendarmerie teg moo wax la mbër mi daan ak mbër mi daanu fi muy tege. Te làmb ji boo ko jàppee ci 15 secondes, man ma jox la ko ci 5 secondes. Mais dama ne la Émile François Gomis, bàyyil xel ni ñi lay sot daa bari, ñi lay sot daa bari. Bëre woog Ama Baldé kese, donte contrat wu Ama Baldé nga yor. Man maa la koy wax man, ndax kenn yor ci sama dépense. Làmb ñu ñor nag, kon bu làmb demee ba yàqu, am nañ ci part de responsabilité pour parler. Tey yow ak Ama Baldé la woon samedi bi, yaa ngi dégg. Le 8 yow ak Ama Baldé la woon, le 16 yaa ak Ama Baldé la. Ña fa ñëw ñëpp ay wàlliyaan lañu, te wàllu teen la. Gis nga làmb nañ ko def yëfi gox, Pikine ay bëreeg Parcelles, yaa ngi dégg. Kon am na ci loo xamante ne làmb soxlaatu ko, gémmiñ su waxul dëgg waxi fenn. Waaw, ñu ngi jégalu nag ñëpp di wax ni Franc, man maa la ko wax, man taalibe Bamba bi maay wax, maa ngi ci mbedd mu yaami. Ku ma ne yow a ma ne la mana, billaahi wallaahi taala, ña daan wax ak ña daan def, man maa la ko wax. Bari na ñu bëgg nga laal suuf. Am na champion bu ne ci làmb bu fay 2 million ngir nga daanu. Am na ñu taxaw ngir nga daanu. Àdduna di ko bëre lu kenn mënta wax. Am na wax yoo xam soo ko waxee da ngay nduru ku tooñ. Te li may faral di wax, xale bu amee ay mag yu koy wax warul mën di doon lantinoor di sennal ku nekk. Mais dama ne la Franc, bàyyil xel ni cinq adversaire nga am, kaat yi du ñu Ama Baldé. Ama Baldé mooy cinquième bi. Beneen bi mooy ñi fay xaalis pour nga daanu ak ñi taxaw pour nga daanu. Man maa la ko wax, man Galaye Talibé Bamba. Gis nga combat bi, boo ci jógee dañ naan amoo public, dañ lay jox mbër mu la fay nga jóge fi. Ñenn ñi nee nañ yaa mën, yaa ëpp doole. Waa d'accord nañu, parce que yow la ñu wax ni yaa gën a féetee xale, te effectivement yaa gën a féetee xale. Man li may wax xam naa ko, yaa ngi dégg. Mais dama bëgg nga xam ni bisu làmb ja, yaag Ama Baldé, ay foqet moo ciy génnee làmb ji. Man maa leen wax lii, làmb jinn la, du ay bët yu ay bët dul gis. Waaw, man nag maa ngi ci mbedd mu yaami, làqatuuma kenn. Te dégg naa am ku ne Franc Ama Baldé, ku ci wax nu muy demee ak kuy daan. Boo ñemee li ngay wax, contacté ma man, contacté ma man, ñu dem gendarmerie teg moo wax la mbër mi daan ak mbër mi daanu fi muy tege. Te làmb ji boo ko jàppee ci 15 secondes, man ma jox la ko ci 5 secondes. Mais dama ne la Émile François Gomis, bàyyil xel ni ñi lay sot daa bari, ñi lay sot daa bari. Bëre woog Ama Baldé kese, donte contrat wu Ama Baldé nga yor. Man maa la koy wax man, ndax kenn yor ci sama dépense. Làmb ñu ñor nag, kon bu làmb demee ba yàqu, am nañ ci part de responsabilité pour parler. Tey yow ak Ama Baldé la woon samedi bi, yaa ngi dégg. Le 8 yow ak Ama Baldé la woon, le 16 yaa ak Ama Baldé la. Ña fa ñëw ñëpp ay wàlliyaan lañu, te wàllu teen la. Gis nga làmb nañ ko def yëfi gox, Pikine ay bëreeg Parcelles, yaa ngi dégg. Kon am na ci loo xamante ne làmb soxlaatu ko, gémmiñ su waxul dëgg waxi fenn. Waaw, ñu ngi jégalu nag ñëpp di wax ni Franc, man maa la ko wax, man taalibe Bamba bi maay wax, maa ngi ci mbedd mu yaami. Ku ma ne yow a ma ne la mana, billaahi wallaahi taala, ña daan wax ak ña daan def, man maa la ko wax. Bari na ñu bëgg nga laal suuf. Am na champion bu ne ci làmb bu fay 2 million ngir nga daanu. Am na ñu taxaw ngir nga daanu. Yaag Ama Baldé yéenay bëre, que le meilleur gagne. Ki teg xaalisam nag ne dafa bëgg ku ko wax làmb ji nu muy demee, na ma seet si. Barke Cheikh Ahmadou Bamba moo ko nu muy demee. Kulli aj kulli ajee ko mën, te maa ngi lonk bi koy lonkarti. Wax dafa jot nag, parce que làmb dafay bëgg a yàqu, fara feñe bi bëgg koo yàq. Lan la làmb affaire de gox la. Bu ñu demetee ba nekkatul affaire de gox, nañ ko bàyyi en tant que ay reporter, dajale ay mbër, yokk ci ay yeneen sof yoo xam ne ñooñu signature ñu. Franc ak Ama Baldé la, bu ñu kenn fatt gémmiñ su waxul dëgg waxi fen. Man taalibe Bamba bi maa ko wax, du ma neex kenn parce que ay dëgg ma ñor. Luñ ciy dox la ñeni keneen ah bi doo mës a def duplex, ñu jëm yeneen nit di leen waxloo ah. Kon am na ci yenn yoo xamante ne ni jarul wax ju bari, yóbbante caxabal ubul làmb. Su leen tollee noonu ngeen takk ngemb. Ñi fi Franc tëkku bari na, Ama am fitu jël ko baleen ko mu bëre combat am. Mais dama ne la Franc, bàyyil xel bu baax fi ñu toll nii nii, ku xool ñaari kanam yi am na mbër mu ñuy sëf. Taman maa la ko wax, làmb foqati la. Diggante 18 heures jàpp 19 heures 30 ba 20 heures 30 wala 21 heures moins wala 21 heures pile la làmb ji di jeex, te làmb foqati la. Franc nag, bàyyil xel bu baax, man maa la koy wax. Amadou Balde, indil say foqet. Franc, indil say foqet. Mais Franc, cinq adversaire nga am, cinq adversaire, man maa la ko wax. Te ku weddi li ma lay wax, woo ma, ma wax la cinq adversaires yi Franc am kan ak kan la. Nan bàyyi li ñuy def. Sport bi ñoo ko moom, buñ ci naafeq dugg mbaa seytaane ñu koy yàq. Suñu sport national, kenn ku nekk bëgg see wane sa bopp ci wane boo xam ne amul sens. Ah, suñuy dëkk tëgg na, nañ toog suñu biir kër mbalax ko ba mu neex. Ama Baldé, mention spéciale, ndax gis naa ñu lay buux ci Modou Lo, nga ne loolu jàll na, te sportif noonu lay mel, sportif noonu lay mel. Waaw, affaire bi day daw làqu, jàmbaar la, te Ama jàmbaar la wone, Franc jàmbaar la wone. Ku jëm ci 13e combat, xaw ma 14e combat, doo yambar. Ama Baldé, heure bu ñu nee tey nga dee, nga ñëw génn ci. Waaye heure bu ñu nee tey nga rey, bàyyil xel loolu, làmb ja jafe ci yow. Waaw, ay xale ngeen nag, na ku nekk may moroomam sens te génne ci yenn wàll yaan yi. Gémmiñ su waxul dëgg waxi fen. Waaw, Ama Baldé Franc nag, kooku di wax ni da ci teg xaalisam, na ma woo man taalibe Bamba, moo ko kii daan ak ni muy daanoo. Bu ko jàppee ci 15 secondes, ma defal ko ko 10 secondes. Bu ko jàppee ci 10 secondes, ma defal ko ko 5 secondes. Man maa ko wax. Waaw, maa ngi ci mbedd mu yaami nag, ku bëggul la leer fekk ma ci mbedd mu yaami laal ma. Waaw, du ma wax góor geeg, du ma wax gaay, sama gaay laay wax wala sama waa ji. Waaw, sama waa ji, sama waa ji nag, ndama ngi ci, gàccee ngi ci. Waaw, ñoo ngi tuub di jégalu nag, di bëggee ñëpp, di siyaar ñëpp, di wax ni Baye Fall baa ngi leen di bëggee moom taalibe Bamba bi. Waaw, foofu lañ ciy yem nag. Mais Franc, bàyyil xel ndëgg sërëx yi ñu lay tegal, man maa la ko wax tey. Beneen bi mooy Siteu. Siteu kàkkatar bareetul ci réew mi, ndax nit ñee ko raw, dañuy soppeeku. Làmb ji nga jëm, làmb ji nga jëm, fagul bu baax. Am na loo xam duñ ko wax directement ci télé, mais dañoo pare pour tas sa kër, pour jënd la. Man maa la wax loolu. Bu da demee ñu xam. Te Siteu Balla Gaye 2, man maa leen ko wax, bu làmb ji tourné nii, continuer nii, te benn mbër dugalul recours wala mu dugal médical, làmb jooju bu amee dina ma jaaxal. Man maa ko wax man. Waaw, te yalmin bi dañuy bañ a jiitu cat rek, mais bu la kenn xañ fi nga teg sa loxo. Waaw, ak lu làmb soxla na la tey ay xale, waaye Franc Ama Baldé, làmb foqet lay doon. Ku ci yor luy foqati, bis boobaa yaay am ndam. Inna lillahi wal inna ilayhi raji'un. Dañuy jéggaluwaat rek, di jaale suñu kilifa, suñu wasila, di ko jaale waa Daara Mufti yëpp, di ko daare kull ku sant Mbàkke, di wax ni balay sax ku ne xam na ñu ngi jëm ci màggalu Daara Muxti, waaye Yàlla daa dogal ñu ñàkk suñu kilifa. Di ko jaale nag kull ku sant Mbàkke ak ku sant Fall, di ko jaale umma islamique yépp. Képp kuy wax ashadu an la ilaha illallah rek, ashadu anna Muhammad Rasulullah, ñu ngi la koy jaale balay sax. Di ñaan Yàlla suñu borom xaare la àjjana, taas la ci yërmandeem, sa barke baay ya, sa barke maam ya, ci barke Seydina Muhammad. Di ñaan nga dëddoonu jàmm, ndax benn bànqaas nga woon ci ñun boo xamante ne, wala jëmm joo xamante ne ci ñun mënuñu koo ñàkk yëg. Ah waaw, te il faut que mu demee noonu. Ñu koy jaale nag ñëpp rek, di wax ni balay sax, ah, yàlla na Yàlla yokku leer gi rek, taas ñu ci sa barke. Waaw, ci barke Cerno Faati ak Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, suñu wasila, suñu yaakaar. Noonu lañ koy jaalee nag l'islam gi yëpp rek, di wax ni kenn ku ci nekk rek mun nga ko jàll sa morom. Galaay taalibe Bamba bokk na ci li nga xamante ne sañu ko bañ a tijjee. Ñu ngi koy jégaluwaat nag bu baax a baax, di ko jaale si Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, ah, di ko jaale borom daaru mi nga xamante ni mooy sunu moroom la ñu mën a wax. Ñu jégalu ci kàddu yi, ndax bokk na ci ñi ñu gën a jege di ñu ñaax. Kon bale sa ñu ngi lay waaw jaal, di teg njaal mi sa loxo, di ko jàllale ci ñëpp rek. Waaw, balay sa kon ñu jublu ci li ñu yitteel rek, muy wax ji ñu war a waxtaane.
Góor kattan bi ngeen doon laaj ñëwaat na, di garab goo xamante ni dafay faj néew kattan, di faj impuissance sexuelle la, di faj li nga xamante ni maanaam góor guy gaaw a daanu, di faj li nga xamante ni moom mooy faiblesse sexuelle, di garab goo xamante ni ay gàncax lañ ko defaree, mu nekk lu wóor, 100% naturel la, amul benn effet secondaire. Góor kattan daal ñëwati na, nekk loo xamante ni nag traitement la, loo xamante ni dalay faj ba nga weer. Góor kattan, waaye nag am na benn sachet bu ndaw a ndaw a ndaw boo xamante ni spécial, boobu la ñuy woowee buuru kër. Ñi naan soo dawul duma daw, boobu moom dafa garaaw, dafa mucc ayib.
Boobu moom ñi ko jël xam nañ ko bu baax a baax a baax, yaakaar naa kenn dootu ko présenté. Góor kattan daal la, képp ku si bëgg rek na nga woote 77 929 21 07, 929 21 07. Waaye nee nañ nag yemuñu foofu dee hémorroïde nag ak li nga xamante ne mooy ndoxum siti nag, dañ koy faj ba mu weer. Traitement lay doon, ñu faj ko ba mu weer. Góor kattan daal moo ngi noonu ak góor kattan bii mooy bu baax baax.